Kër gi. Soit da ngay tontu ay commentaire pour dire eh bloquer diw, pour dire live bee de wax nañ fa lee, live bee wax nañ fa lee, yow eh diw mi ngi lay wax lii, diw mi ngi lay wax lee. Ku sawar di gote di wax nit ay wax, di wax na la lee, da ngaa sawar. TikTok bi képp ku fi nekk dara mënu fi xew te yow xamoo ko. Donc bu nit di sawar ñëw naan ko ay yow waa live bi de yow lañ teg, waa kee de yow lañ teg, loolu pour man loolu lañ war a arrêter très sincèrement. Kee dama ngay live, kee taal na, diw taal na, yow eh diw nee la lii, loolu tamit dañ ko war a arrêter. Loolu tamit dañ ko war a arrêter. Man gis naa fan yii nii ay ñeneen si kaw ñoo xam ne que à chaque fois bu ñuy wax luy taal panel bi kese la ñuy wax, luy taal panel bi kese la ñuy wax. Ñun on maanaam da ngay xool, doo bëgg a wax muy nduru dara lu ñaaw, mais da ngay am lecture te ngi ci suuf nii dañuy gis lecture boobu dañ koy am. Bëri na fi ñoo xamante ne que ñu ngi ci combat bi depuis bu yàgg, mais ñoom ñenn ñi ñëw tey xëj bi ñuy xëj si kaw panel bi, ñoom sax xëj ñu ko fi. Je suis mal à l'aise nag ci li may wax ni, waxuma pour lu ñaaw très sincèrement, mais foofu la liggéey bi toll, foofu la combat bi toll. Ndax ba demee ba ñi nga xamante ne que yow ak ñoom yéen a yàggoon si combat bi depuis le début, ñoo lay jëm ay paax gannaaw. Donc fi ñu toll nii nii nii, kan ngay wóolu? Foofu la mbir yi toll, très sincèrement foofu la toll, wax dëgg Yàlla foofu la toll de. Léegi ki topp nag, man pour man la guerrière même su taalee la guerrière, panel bi mën nañ ko utiliser si beneen chose, maanaam panel la boo xam ne peut-être du nekk panel intervention, mais panel la moom bu taalee rek mu teg ay audio, bu tegee audio yi mu bàyyi ko muy daw, bàyyi audio yi muy daw en boucle, ñi bëgg a déglu ñu déglu, relever ci li ñu ci war a relever. Bu ngoonee bu nekkee panel ambassadeur, on fait les analyses. Man loolu laa xalaat. Sinon aussi temps de taal bi aussi mën na ko wàññi tamit, toog maanaam toogaay bi, gotaay bi.
Kay salaam, loolu Laa la bëggoon wax parce que xam nga panel bi man boo gisee ma koy taal parce que daf may wéttali comme par exemple.
gotaay. Waa léegi waa xaama àggale, waa xaama àggale après nga jël.
temps yi maa ngi liggéeyu ma Dara maa ngi toog
Léegi temps boobu noonu moom su xëyee mu taal panel bi. Su ko taalee.
Le temps salaam di àggali, ngir Yàlla boo mënee woo la guerrière nga wax ko tuuti mu comprendre.
Dina ko woo.
Ko wala salaam ngeen woo ko ngeen wax ko.
Waaw, noonu naa bay ambassadeur woo ko. Waa fi mu ne nekkee salaam dudul woo kenn, salaam salaam jël ko ci suuf ak salaam woo ko.
Ngir Yàlla woowal la guerrière fi salaam di wax nii. La guerrière.
Non, dinaa ko woo.
Ambassadeur dina ko woo.
Dinaa ko woo, dinaa ko woo la guerrière, dinaa ko woo, dinaa ko
Waa léegi nag kii la guerrière bu xëyee mu moom bu paree li muy def lépp rek mu taal, mais bu taalee na teg ko audio, audio amul intervention, audio rek sans intervention, amul toog di mbeeraay, amul toog di grand place, amul toog di wax lenn, audio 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 en boucle. Léegi audio yooyu nag, képp koo xam ne que audio yi toogal nga fi nga déglu ko ba la intéressé, am na ko lu ci relevé, bu ngoonee on se retrouve chez ambassadeur ñu def nos analyses. Man jàngat boobu laa ci am. Sinon bu ñu reculer à 100 %, la guerrière sa caméra bi, bu ñu reculer à 100 %, fay panel à 100 %, dañuy yaakaar ne ñoom bu ñu reculer à 100 % dañuy foog ne ñoom ñun dañoo tàppet wala boog ñun dañoo ragal. Donc dañuy rek changer stratégie. Maanaam bu ñu reculer à 100 % aussi, bu ñu ne woon tamit ne ñun dañoo ragal, gis nga dee, man du ma bëgg sa dox ay wax dee ndax man dama ragal dee, mais dee benn yoon la ko nit di def. Te tamit ñu xam ne du koo bëgg a rey rey ko, déedéet, yombewul noonu de. Du koo bëgg a jot jot ko aussi. Xoola, amal turam, amal santam, amal numéro téléphone am, xamal sax fi mu dëkk. Mais est-ce que essayer boobu ngay essayer pour dem di ko faagaagale, est-ce que nekkul yow mooy nekk sa chute? Réflexion la. Nit ñi Yàlla suñu borom moo leen bind, te liiw Aziz li dal Aziz nii ak Waly ba tey jii li am, ku mu yeewul dootoo yeewu. Du ñëpp la ñuy laal, du ñëpp la ñuy fexeel. Mën na am ni laal bi nga laal Aziz moo nekk seen chute tey. Te ñi mel ni Aziz, suñu borom téyel leen boppam, am lu mu def si ñoom, ñi ngi fi ampagaay. Yàlla moo sàq ñëpp, te Yàlla suñu borom moo fonk doomu aadamaam yi. Ku foog da ngay jàpp nag mbindeef lu la neex nga ciy def ci ñoom, yaa ngi nax sa bopp. Yow ngay mbindeef, suñu borom bind keneen, yow nga ni kii Yàlla suñu borom bind, man am naa pouvoir def ci moom li ma neex. Mais loolu tamit ku koy bàyyi xel wala nga koy sóoraale, mais yaa ngi nax sa bopp. Fii ku nekk fii ñëpp la, mais caméra bi.
Guerrière sa caméra.
Caméra bi.
Sa caméra la.
Caméra bi.
Guerrière.
Caméra bi.
La guerrière sa kawas yu bënn.
Mais la nga la guerrière.
Bu muy taal caméra.
Donc foofu la doon.
Ba ci làqale nga.
Falaay ni yow da nga jot ki nit ñëpp, koo bëgg a jot jot ko, yaa ngi nax sa bopp. Ku bëgg loolu yaa man moo ngi noonu daal. Yaakaar naa man dañoo wéru sax man di xalaat yenn yi, très sincèrement maa ngi bàyyi foofu sama kàddu.
Salaam, dama lay siif de.
Vas-y.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di tuubal yéen ñëpp nag. Di leen nuyu yéen ñëpp. Béti, maa ngi teg sa nuyoo bi ci sa loxo, nga jàllaleel ma ko, jàllaleel ma la guerrière ak ñëpp sax, ambassadeur ñëpp. Damay gàttal kàddu yi rek.
Ñu ngi lay fay.
Waaw, damay gàttal kàddu yi rek. Ndax tey lii ambassade indi tey teg ko ci panel bi tey, wax dëgg Yàlla man bettu ma. Man bettu ma. Barki borom Touba. Ndax nee naa la toujours, nee naa leen toujours ñii
Non, Betty lakkal nga ma Betty, barki yonent bi, Betty lakkal nga ma.
Baal ko, baal ko, baal ko. Nee naa leen toujours ñiy toog ñiy toog ci suuf.
Betty Betty bi laa lakk la guerrière.
Ambassadeur, dama koy wax kaw si daa bënn comme ça mu gaaw.
Ambassadeur, sa Betty mi sonal na ma, waxal ak Betty na ma baax, Betty ba ma.
Loola bàyyi de, daggal fi ma la jàpp.
Nee naa leen toujours ñiy toog ci suuf di déglu, di yendu ci panel bi, di fanaan ci panel bi, di leen jàng loo xamante ne amaanaam magan ci kaw garab te gisu ko.
Dañoo bëgg ngeen tegal ñu
Xale nekk ci suuf, xale nekk ci suuf di ko gis. Gis nga panel bi, boo leen seetloo toujours ñi nga xamante ne ñooñu rax wala ñoom la ñu yónni, kàllaama boobu laa ko mën a waxee. Mooy ñi nga xamante ne dañuy ñëw fekk ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu war a mën a toog dimbali leeral suñu bopp lu bari, di ñu indil ay information wala di ñu décortiquer. Yéen ñi nga xamante ne tax tey ñu toog tey di xëy tey di leen déglu tey, ñuy jël tey di leen gal seeni tànk, ak boo leen waxee tey ñu xëpp ci suuf wala xëpp ci kaani, di leen songu tey te xamaluñ leen dara, wala di leen wax baat yu ñaaw te xamaluñ leen dara.
Ñi ñu tiital.
Xale yi ko fi def ak mag yi ko fi def yépp tey jii tey ku leen jàpp tey xoola jàpp ñooñu, man maa la ko wax. Barke si borom Touba. Kii taxaw ci panel bi di dëgër boppam, làqul fi mu dëkk te dëkk Sénégal, kooku daw leen ko. Kooku am na fu mu wéeru, am na wéeruwaay, am na ku ko ngemb. Man de bu doon man la duma ko ñeme nekk wax fi ma dëkk te na ragaluma loolu. Bu ma ko defee kon bu ma nit déggee rek wala xam ne man mii am na lu ma laxasoo. Maa ngi jéggalu nag, sama xol dafa tàng, li ma bëggoon a wax yépp salaam da ko tibb wax ko. Waaw. La guerrière nag moom Yàlla moo koy sàmm parce que xolam ci boppam moo baax, moo tax mu wóolu ñëpp.
Waaw.
Xamul ko ko yéene lu baax, xamul ko ko yéenewul lu baax, dafa jël ñëpp njaboote. Kon boog lii tey Yàlla la, Yàlla mënoon naa nëbb lépp, dara lu leer ci boppu kàppo dara. Ñuy tëñëx tëñëxe rek di dem ba ñu xëy ñun ñëpp nag dugg ci benn pax. La guerrière, xoolal sa entourage, xoolal sa entourage bu baax, ni ko ambassade barilee yow nan nga ko barilee. Maa ngi jéggalu bu baax tey tuub.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum ambassadeur.
Ah, maaleykum salaam.
Ah, xam nga lan mooy dëgg, ambassadeur? Gis nga ceeb bu amee ay tànn, am ay xeer, dañ koy tànn ba mu set wecc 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 wecc.
Mama sant Yàlla tamit daa xaw a ñuroo Daa xaw a ñuroo mama Sira baat, mama sant Yàlla. Barki yonente bi dañoo ñuroo baat.
Nañu ceeb bi danga koy tànn ba mu set wecc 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 weccaaral, xeer yi ca nekk ak yu ñuul yeeg yépp ngeen jël ko fee ngeen sànni ko. Ci dëgg ngeen di dox. Yal na leen Yàlla defal jàmm, yal na leen Yàlla defal jàmm, yal na leen Yàlla suturaal. La guerrière, moytul li la ambassadeur wax, nga def ko, def ko de, ndaxte ñun bëgg nañ leen te yéen rek la ñuy topp. Man panel bi dama ci fanaan, dama ci yendu. Donc noonu nu mu tuddati, na nit ñi def très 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 attention. Magu gajangeer yi yeeg magu fumiste yeeg rambaaj yeeg yëpp ngeen dégager leen. Man sax bu ma ci bokkee nga dégager ma, parce que ci kii la ñu nekk, ci xeex la ñu nekk. Xeex bi daf ko jar. Ku mën sa morom duma, nañ leen duma bañ tëdd seen kaw di périer. Li mooy lan?
Ngeen baal ma ne daa am lu ma bëgg a leeral rek.
Waa, waxal.
Panel bi yàgg naa fi, mais dafa mel ni salaam moo ma fi comprendre du keneen. Parce que xaale boobu kooku noonu yéeg maam yalti. Man damay topp kaa ambassadeur bu ma bàyyulee ma fen. Message naa ko si borom compte boobu. Parce que man yàgg naa si panel bi, yàgg naa si panel lu ba la guerrière. Yow asu aan yàgg naa la fee gis.
Waaw.
Tey bu ma neexee ma ne yow xam naa la fi. Mais bu Yàlla taxee rek ngeen di wax, yéen ñi yàgg si panel bi. Compte kooku noonu maa ngi ko fi soog a gis semaine bi yàggul. Te moom confirmé na ko jour deuxième fois bi fi Yërim ñëwee la fi ñëw.
Mais Yérim dafa ñëw am ay envahissement yu dugg ci compte TikTok bi. Léegi ñooñu dañoo xam daa waxu Yérim bi moo tax ñu ñëw wala dara. Am na ñoo xam ne YouTube lañ ko déggee bëgg a topp histoire bi.
Kenn xamul de, kenn xamul de.
Moo leen fi andi.
Moytu daal moo gën.
Yaa ngi dégg? Le truc de truc yàgg na fi, mais boo déggee nga xam ne kii dafa bëgg affaire yi leer. Mais am na man barki démb, yéenay samay seede, barki démb laa fi développé affaire waali bi, mais nit ñëw jóge fële ne appartement Aziz loué nañ ko, ñu ja génn si débat boobu.
Waaw.
Dëgg la wala du dëgg?
Xam Démb sax man maa ngi koy laajte.
Démb ma duggaat foofu, sama xol ñu tooyalaat ko si kaw panel bi, ma génn dem sama yoon. Léegi pourquoi ambassadeur ne la guerrière bul taal, dinaa la woo, dinaa la expliquer. Ñun ñii team mii sax laaju ko, keneen ak keneen laaju ko, moom mu yéeg di laaj lan moo tax ba pare di font nañ ko laaj. Loolu tamit lan lay nuru?
En tout cas daal doy na waar. Man daal lii moom xamatuma nu mu demee nii daal. Fais très attention à toi, t'as des enfants, fais très attention à toi. Man daal loolu laa mën a wax, ndax li ci des nag moom ñu teg ko ci loxo Yàlla. Waaye rey nit ñi ba pare bëgg mu nul, du mën a nul de. Ñii ñoom dañ leen jàppaat de, incha Allah rabbi. Nekk leen ci jàmm. Yàlla nañu Yàlla defal sutura, defal ñu, defal ko mbooloom jullit ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barke koor bi. Te koor gi balaa muy jeex, ñi ñëpp Yàlla nañ leen jàpp, ñi ko ñi ci laaleeg, ñi ci complot, ñi ci taqak, ñi ci jegeek, ñi ci téléphone ak ñi ci ñëpp, Yàlla na leen Yàlla mbugal.
Amin, amin. Betty, na ngeen def?
Merci beaucoup.
Waaw, foofu rek laay waxee.
Jàmm rek.
Nit dugg na jege la guerrière, jege ambassadeur, jege keneen, jege keneen, alors que suñu ennemi la. Aytu parce que dama bokk rek, yàgg naa ci combat bi, daaw ma yéeg. Boo yéegee rek da ngay téye panel bi. Non, non, du noonu. Loolu laay wax chaque jour. Gan di yeewu béy bu nit yéegee sax te yow xamoo panel bi lu ñuy wax, dama lay wàcceel na toogal suuf nga déglu. Mais munoo ñëw fekk fii nit démb, ñooñu lijjanti ñu, yow nga ne yaay lijjanti, yaay jeex. Loolu lan lay nuru? Fu laay waxee, ku si gis sa bopp nag, je m'en fiche. Ku si gis sa bopp, je m'en fiche. Ku fi xeex bi andi, doo lijjanti lu Betty wax, dangay wane ne xeex bee la fi indi.
Boppam rek bakkanam.
Je m'en fiche, maa ko wax, je m'en fiche.
Betty.
Man lijjantiwuma ku ma critiquer, ndax critique yi day tax may gën a xam ñi ma bëgg.
Allo.
Critique yi day gën a tax may changer. Critique yi day gën a tax may xam ne nit yi dañoo naafeq, c'est tout. Parce que c'est les mêmes personnes ñooy critiquer dangaa baax, c'est les mêmes personnes ñooy critiquer di la xas, c'est les mêmes personnes ñooy critiquer dëgg la. Bu la guerrier defee, ñu ne ko wax nga dëgg. Bu la guerrier, ñu ne ko la guerrier du nii, dangaa ëppal. Man doo dama leen naan de je m'en fiche loo leen wax. Mais lii xew pour ñu protéger ñun ñëpp dañ koy wax.
Betty, léegi panel bi léegi kenn dootul waxati bii.
Mën naa wax, mais yow ku ko bind ne la jox ma sa numéro, woo ma wala nangam. Yow yaay xool ki nga wóolu nga waxante moom, koo wóoluwul nga xam fa nga yem.
Man de fii de musuma jël numéro kenn, musuma woo kenn, doxuma ci loolu.
Parce que dañu doon xam nga gis nga panel.
Dëgg Yàlla.
Panel dafa am ñu fa ëpp importance.
Waaw.
Ñi fa ëpp importance ñooñu. Ah, dafa am nit yoo xam ne dañuy jàng mentalu nit. Dañuy li leen salaam di wax ali, loolu dëgg la. Dafa am ñoo xam ne dañuy jàng mentalu nit. Ambassadeur ñi jàng ne dafa am yërmande. Bu ñuy ñëw si moom, feebar lañ koy andil wala metit wala dara pour di ko jege, di mën a diggante moom, dem ba ama moom affinité, parce que bëgg nañoo xam moom mooy kan, parce que dañoo xam ne dafa am yërmande.
Kan. Dëgg la.
Léegi béti kuy ñëw si moom nga bëgg kaa manipuler, da ngay ñëw mel ni ku xaritoo moom, wala mun ngaa andi tam yërmande, parce que man damaa gaaw yërmande, mais damaa muusa muusa muus ba samay parents sax sama muusaay da leen jaaxal. Billaahi wallahi taalaahi, man dañ may wax naa toog ma créé loo xam ne nit day bëgg a def dara, mu ñëw ma wax ko, jox ko idée pour mu may fay. Man loolu lañ ma koy wax, barki yaa Rasuulullaay ak weeru koor gi. Donc képp ku xam ne foog ne war nga maa manipuler wala mën nga maa nax wala mën nga maa xaritoo, yàgg yàgg damay xam na may defee yow. Mais fii dafa am ñoo xam ne la guerrière nag moom dafa yaatu.
Oh, bul yàggal fii waay.
Bul yéegal kii waay, bul yéegal kii waay.
Wàcceel leen doomu xaraam bii waay, genre yii nii.
Kii bu ko yéegal ci panel bi de, bu ko fi yéegal de.
waroo leen leen may ñu sentir ne Dañoo confortable ci panel bi, dañuy ñëw toog waxtaan ak yéen. Buñ leen bëggee saaga, saaga leen, buñ leen bëggee xas, xas leen, te da ngeen leen di déglu. Bu loo leen may François doomu xaraam bi boobu yoon ci kër gii. Loolu warul nekk démb dama sama xol bi dafa tàng.
François demal foowi génnal ci sama panel bi gaawal Foofu laa fii doo fi yéeg de, soof nga torop.
La guerrier dañoo xam ne dafa yaatu, moom dafa baax, dañ koy jege nag ci yaatuwaayam. Ci yaatuwaayam boobu ñu xam ne dafa bëgg information, fa la ñuy jaaree di ko andi ba nax ko, te loolu lañ koy bañal nii, parce que barki alxuraanu karim, bu leen ambassadeur waxoon yi xew ci panel bi, xam naa dinañ xam ñi nga xam ne xeex bee leen fi indi ak tapet yi ah foo lii yëpp. Mais dafa am yoo xam ne mënoo koo wax, parce que boo nekkee ci yoon am looy lijjanti, doo ñëw rek tas affaire yi. Gis nga loolu fi xew noonu, dina fi xewaat, dina fi xewaat, te ñëpp dinañ leen xam par benn benn. Combat bii nag, ku si wóoluwul sa bopp, ku si ñemewul sa bopp, teela la préparé. Mais yéen ñooñu fi ñëw pour affaire boobu yëpp, yéen ñëpp di ngeen feeñ one by one. Man boo toogee ne maa ngi si suuf dama doon déglu yooyu, man yooyu dawul sama yaram. Ay dama changé tour dawul sama yaram, ay dama nangam dawul sama yaram. Maa ngi woon li ngay wax boo yéegee si kaw, man loolu mooy daw sama yaram. Foofu laay xamee ndax yow xeex bee la fi indi wala fo, parce que da ngay gis live bi ñuy décortiquer mu nekk 800 nit dugg wax ay waxu kasaw kasaw yoo xam ne danga naan kii lan moo ko jublu si lii, te yàgg na si panel bi. Da ngay xam ne nit kooku lii andiw ko, lii andiw ko. Te gis nga tem Wally Seck boobu, saa ñu fa waxtaanee, am na nit yoo xam ne ñu ngi fii, ñoom ñooy yéeg di ko yàq. Te c'est la deuxième fois remarqué naa ko si benn nit. Man yéen ni ngeen di def, man damay observer, man damay observer. Moom moomu fi yéegoon, maam yalti moomu wax na ko, moom dëggal na kañ la dugg si panel, parce que yàgguma ko fee gis. Mais bu yéegee day toog si kaw tëj panel liiwam du wax. Mais yow bee gan nga, boo yéegee waxal li ngay wax wàcc. Mais pourquoi muy compow di pointé wu si kaw rek di fi toog? Mën naa am li ko fi indi, ñu li ñu fi indi moo ko fi indi, mais ni mu koy defee day ñaawal xel. Maa ngi tëj sama micro, ngeen baal ma.
Waaw, Mama Patriote, mënu nga ñëw, Mama Patriote.
Ne hier loolu moo xew, dëgg la. Maa ngi développé, ñu ñëw andil ma émission ba ma jooy, parce que man sama yaay boo ko tuddee rek wala nga tudd fi yu mel noonu, sama xol day jeex. Barki démb maa ngi développé, ñu ñëw ne appartement Waly ba, appartement Aziz ba loué nañ ko.
Waaw, ñëw leen, Mama Patriote.
Allo. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Asalaamaaleykum. Maa leen nuyu baax di leen ziar, di leen jox seen wàccu.
Waaleykum salaam. Ñu ngi lay delloo ziar.
Di nuyu la guerrière bu baax, ma di nuyu itam ambassadeur, maa ngi lay ziar di la nuyu. Di nuyu Bëti Bo, ma sœur, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Dammel, ñu ngi leen di nuyu. Adi Soppe, maa ngi lay nuyu.
Mama Patriote, Nuyu naa la bu baax.
Ambassadeur bu baax, ñu ngi koy nuyu. Astu An, maa ngi lay nuyu. Madame Fall, maa ngi lay nuyu. Di am mbégte ak contentement bu baax di yéegaat ci panel.
Lay fay lay fay Mama Patriote.
Macha Allah, yàlla ñu yàlla sàmm. Di nuyu tim bi nag, maa ngi fàtte di nuyu tim bi bu baax a baax a baax. Di nuyu sama sëri nekk ci suuf, nekk Italie, États-Unis, France, Luxembourg, xam ngeen seen bopp. Maa ngi leen di nuyu baax, di leen ziar. Macha Allah, su ma nekkee fii, su ma leen ko envoyé ngeen yéeg, te boobu ba tey yéen a ngi si jàpp di tapoter, di may ay kër, kon awma seen fay. Mbokk deret su nekkee ci xeex danga koy dimbale. Te ba ma leen envoyé, depuis ma dugg ci ambassadeur di leen envoyé lien yi, boobu ba tey yéen a ngi dugg ci lien yi di tapoter. Doo leen yéeg ci kaw nag, mais yéen a ngi tapoter di may ay kër. Macha Allah, mention spéciale sama sër yooyu, di leen bëggee bu baax a baax a baax, di am mbégte ak contentement. Macha Allah, li ngeen ma jàppale ci combat bi, kon sant yàlla, kontaan naa ci yéen. Xam ngeen seen bopp, yéen a ngi ci suuf. Kenn laa ci cité ñaar. MD, maa ngi lay nuyu, xam nga sa bopp. Waaw, ak Caba depuis Italie, ma sœur, merci beaucoup. Nii la sa mbokk bu nekk ci xeex danga koy jàppale. Kon.
Macha Allah, MD, maa ngi lay gis, maa ngi lay kontaan di bége di ñëwaat fi Salaam génnee sànq. Sama sœur, maa ngi lay nuyu Salaam, macha Allah, sa contribution yaag biti ak ñëpp ñu nekk ci kaw, ku lim juum, am na solo. Li nga wax dama ko yàgg remarqué, mais comme aw ma sañ-sañ te boo ko waxee mën na heurter, ñu yaakaar ne beneen facette nga fi duggee, ndax kenn xamul kenn te kenn wóolul kenn. Waaye am na yoo xam ne ñun ñi nekk ci suuf dañ koy gis, mais yenn saa yi dañ ko ragal a wax di moytu. Moytu bi mooy lan? Boo ko waxee ñu ne ah, infiltré la, ban facette la taxawee, ban côté la taxawee, lii mu wax war a ko wax, moo tax dañ naan tekk. Mais nag bu ñu gisee nag boroom kër gi wax, ah, dañuy xam ne kon ñoom ñu ngi ñuy déglu, te fi ñuy xalaatee, macha Allah, ñoom tam dañ fay xalaatee. Kon nag sant Yàlla bu baax a baax a baax. Kon wane na ne yéen a ngi ci combat bi, dara rëccu leen, te réflexion yi day nekk benn. Kon mention spéciale à vous ñu jàppale ambassadeur, jërëjëf. Yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla iir leen, yal na Yàlla aar leen, yal na leen Yàlla làq fa yàq eggul, may ñu ndam nag bu leer nañ ba lii ñuy xeex depuis 7 mois ñu nekk ci di wax, Yàlla may ñu si ndam. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla ñu ko Yàlla defal ci barke Seydina Muhammad. Ñaan yépp lay séddale ñu ci kaw ambassadeur. Yàlla na Yàlla doole, yàlla na Yàlla kàttanal, yàlla na Yàlla mu, yàlla na Yàlla iir, yàlla na Yàlla aar, yàlla na Yàlla sàmm seen njaboot, te teg leen ñu am lislaam ci barke Muhammad. Di amaat mbégte lool lool. Nañu gën a cadré life amba kii la guerrière, yàgg naa ko wax, nañ ko cadré bu baax, parce que ay borom xam-xam ñoo fi nekk te ñuy déglu suuf tamit aussi am nañ bopp. Lu waaye wax dañ koy xam, analyser ko. Nee naa leen agenda laa jënd, mi ngi nii, kuy wax damay bind ba bu ma yéegee dinaa xam fu ngeen yem. Même bu ma rëccee, su ma ñëwee, su ma dégloo tuuti benn 10 minutes rek, je vais comprendre tout. Kon am na solo ñuy am boobu réflexion aussi ak boobu xalaat, te ñuy ànd ak dal bu baax aussi, ndax combat bi ngeen xeex yombul de. Yàgg naa leen ko wax, c'est pas facile du tout. Depuis des années ñu ngi ciy xeex, lu nekk dañ koy jànkonteel, des menaces de téléphone, heurté, lépp loo xalaatul dañ koy def. Mais ñun dañ koy gérer à l'amiable, parce que duñu tiit, duñu ragal. Boo nekk ci yoonu dëgg doo tiit. Waaye ñaawte fii rey Aziz, association de malfaiteurs, ñoo mënta tiit di yéeg di changer ay tur, di yéeg di wax naka sa xëndang, ñoo mënta tiit. Sàkkamtuma laa ñun ñi nekk ci yoonu dëgg. Te ku nekk ci yoonu dëgg bul jaaxle, bul tiit. Trop tard mu yàgg mu néew, dëgg bi day leer. Barki Seydina Muhammad, Yàlla rek fi nekk te Yàllaay borom jaam. Yàgg naa leen ko wax, bul tiit, bu ñu ragal. Man am na yu may jànkoon, su ma yéegee def intervention pare, su ma wàccee sama page damay gis presque 200 personnes abonné ci man, mais duma leen abonné si ñoom. Damay xam li may xam rek bàyyi. Léeg-léeg ñu yónni ma message, ma liir ko, daal di jàpp sama ñaam, daal di ree, xam ne xamu leen ki ngeen amal affaire. Man dama codé sama bopp yàgg na, parce que dama dund ay injustice yu bëree bëree bëri, jànkoonteel si lu bëree bëree bëri bëri bëri. Moo taxoon bi Seydi Lamine Niass dund, heure bu jógee maa ngi ci ginnaawam, barke Seydina Mohamed, ba dem ba ñëpp xam ma, bugguma injustice. Loolu boobu laa tiitul, du tey laay tiit. Des menaces, des téléphones, téléphone di couper, di wax di dem. Ba tey mosuma ko wax fii de, mais maa ngi koy gérer, parce que xam naa ne man mi, ah, xanaa nga fekk ma ma dee tëdd de, waaye maa ngi dund. Mbindeef ci kaw suuf mënuma kii ébranlé, mbindeef mënuma ébranlé. Maa leen ëpp xel, maa leen gën a wuyu, maa leen gën a bandi. Pikine laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yaroo, nëbbu ma ko. Yéen ñii def intervention, ñëw leen wax ci lii. Mbay Sekk, yaa nekkoon manager bi, ça fait longtemps, ba tey génnoo wax, defoo dara. Pour lan? Pourquoi? Pourquoi? Du dëgg, du yoon. Mëntoo ànd ak nit boobu ba tey nga ne yow xamoo ci loolu dara. Wax naa leen fii keroog ne leen kër gi ni mu bindoo, nit mënu fa def nit dara ba génn te nit gisu la. C'est impossible, mënta ne. Boo leen tegee interview bi ngeen teg démb, da ngeen déglu ko ni ma leen wax dëgg la.
Ku weddi nga jël ma ci suuf, ma ànd ak yow ba sa kër ga, ne la kër gaa ngi nii, boo bëggee ñu dugg. Barke Sëñ Tuubaa. Nit te li may xeex dëgg la, kon duma ci am benn tiitaange, duma ci am benn ragal. Daw ma ci yotaa yotaa, daw ma ko ci, parce que ku toog sa kër na bokk ma ci xeex bi, dina raam dugg sa kër, te su boobaa di nga bëgg ku la dimbale te kenn du la dimbale, parce que ba ñuy reyee Aziz ak Boubacar Gano defoo ci dara. Ku deful dara doo am dara, ku deful dara doo dégg dara. Génn leen si li ngeen ne des menaces, des yéeg di fii di wax naka sa kanam. Kër ga kenn luwe wu ko, dañ ko tëj. Enquête bi jeexagul, mi ngi en cours. Loolu lépp rek ay nañu tàggat suñu bopp ci ay manipulation yoo xam ne bu nit waxee rek di nga xam ne kii day manipuler, nga teel ko freiner, na ko génnal foofu, bul ko wax, parce que kër ga kenn luwewu ko. Enquête bi dafa jeex, Nabou Leye dafa delluwaat ci kaso bi. Kon lu tax ñu génn? Est-ce que yaay Aziz jot na bagage? Buñ jot dañu ñëw fi wax ko. Kon ku leen nan loolu am na, ay kàcc la, waxul dëgg, dara génnul. Man maa leen wax lii, man maa leen wax lii. Maa ngi ca koñ ba toujours. Bu fa benn bale génnoon, damay yëg fi ne leen benn bale génn fa. Bu leen yaakaar nit ñi dañuy yëg ni di wax rek, du ñu def ki de. Man dama am samay pion pikin yoo xam ne lu fa xew dañ ma koy wax, parce que fa laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Lu ma bëgg xam fa dama koy xam par la force, te un iota du ma ko joxe, te lu ma bëgg ñu doxal ma ko lañ ma koy doxal. Barke Seydina Muhammad, ñoom band wuñu sax fii, ki ragal nekku fi. Mbay Sekk moo gën a doy waar. Mbay Sekk yaa gën a doy waar. Yaa ngi yor numéro lay ananas di dégganteeg moom téléphone chaque jour que Dieu fait, te ñoom waa kër Aziz kenn mëntu leen dégg. Changé na puce, changé na lépp. Yow Mbay Sekk la jox numéro, yaa ngi dégganteeg moom. Nee naa leen fecckat yëpp amul ku amul numéro lay ananas ak Pape Medina amul. Li tax gën ñu wax, dañuy bañ meet yi leen ni sànni, ñu am dara woo ko mu sànni leen benn 100 000 wala 200 000. Bu ñu yéegee fii ci ambassadeur wala ñu léeg ci yàggale wax li ñu xam, lay ananas dootu la mayti dara, Pape Medina dootu la mayti dara. Gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi, xaalis lañuy ba ñu sulu ko. Waaye ñoom génn nañ ci bu yàgg. Ba ñun ñi nekk si di wax sax naan mooy ñoom ñu amuñu liggéey, dañu wax rek, waaye dañuy wax rek. Acca, dina leer, dina leer. Enquête bi jeexagul.
Mama nga Baal ma, mën naa jokkoo ak yow tuuti?
Waaw.
Mbaye Seck, pour la première fois démb nit bu fi ñëw xam ko.
Réseau bi de mooy
Pour la première fois démb nit bu fi ñëw mu xam Mbaye Seck. Nit yéeg na fii démb wax ci moom, nee na chauffeur la woon, moo doon dawalal tantam ci jamonoy politique yi, ba moom doon na ko jéem a doxaan. C'est la première fois démb ma dégg nit ku fi yéeg wax dara ci moom. Loolu laa bëggoon lii xamal pour ñi ko yëgul.
Dëgg la, yëguma ko woon, parce que démb dama naan sama garab nelaw. Boo ko naan il faut nga nelaw. Waaw, xam nga loolu dafa garaaw. Yàgg naa leen wax fii ne leen ba waa ji nelawee ba tey ak Aziz, kenn moo génnagul ak kii ba tailleur ba def interview si Wally. Gisuma keneen, te ñu doon ànd ak Wally bëri na. Kan ngeen gis mu yéeg fii ne xamoon naa Wally, ànd nañ fii, maa mujjee def ak moom lii? Te Wally avant mi gaañu am na ñu mujjee waxal, ça c'est sûr. Léegi ku génn, Mbay Sekk, mënoo juddoo foofu, yaroo fi nga màggee, te kenn yéegul fii wax depuis démb. Nit doogu ñëw yéeg fii di wax yow na sëfoor nga woon, danga ko doon waaj a doxaan. Dangay seet li. Kon nag ragal bi ak tiit bi, génn leen ngeen wax. Boo leen waxee dimbale enquêteur yi, dossier bi mën a leer, parce que yéen ñi waxul, barki Seydina Mouhamed, mun naa dal seen kaw, te su boobaa da ngeen bëgg ku leen yuuxul. Waaw, boo leen yuuxulul Aziz, loo leen def nit, Yàlla moom la leen fay. Génn leen ngeen yuuxu. Ñun ñi di ci xeex, suñuy doom, suñuy sët sëtaat moo tax ñuy xeex. Amaana yu bëri duñu fi fekk, day fekk ñu dee. Yàlla na yéex, waaye tamit lii ku ci xeex jihaat la, te boo deewee Yàlla dalay fay yool. Ñun am nañ yool ba pare te demaguñu. Kon maa ngi yemal fii kàddu gi ba ci kanam, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Bay Sekk gën a si li nga ne ak Demba.
Man wax boobu dama koy gëm parce que un jour zéro nee na ko xawma Mbay Seck génn si li nga ne xam nga lan affaire AIC bi ba nga dóor affaire politique, xaw ma lan AIC bi nga lii bu ma taxawa ba ndaw si waxee démb ba wax waxu politique rek, sama xel si dana yaraax si loolu fi zéro waxoon noonu. Mbay Sekk boobu kooku noonu am na bërki di tudd na ko fa. Mbay Sekk boobu bu yeboo mu génn mu wax. Affaire Wally nag, le 18, 16e mois 2025, 24, Wally mu ngi taxaw photo wu def signe pistolet le 18, non, le 16, 16e jour 2024, même mois boobu, même lii bi, 2 jours avant, Wally il était avec le snapper. Dem leen ci compte bi ngeen topp jour yeex date yeex yépp. Ci même temps boobu Wally ànd na feex Aziz, dem nañu ci seen xawma ban lii lañ am, Pa Moussa fa la nekkoon noonu. Léegi da ngeen di dem ci page Wally Balde, ngeen xool événement yi mu dugal ak date yi ñi mu àndaloon ak yeneen jours yi ni mu accès ci Aziz, viwu Aziz. Loolu xaw ma ndax Wally dafa doon jouer double rôle, xaw ma wala dafa nekkoon ak Aziz, nekkoon ak ñële, man je comprends pas. Parce que démb man ak Firimaan ak kii xool nañ ko fii ñun ñëpp. Yéen ñi ngeen xam ne justice pour Aziz Dabala moo leen fi indi, ngeen jàngaat bu baax post yooyu fa Wally dugal yii, ngeen gis date bi, date bi mu ngi ah ñii, date bi mu ngi taxaw di def ay photo pistolet, mel ni signe pistolet, taxaw téye métrage le 18 boobu. Lépp mu ngi fii, mu ngi ci page boobu. Léegi jéem leen ngeen jéem a xalaat lan moo andi Wally, jéem leen ngeen xalaat loolu, ñu lijjanti Wally Balde lan moo tax mu ñëw ci vie wu Aziz Dabala. Léegi man dinaa leen waxaat date yi, wax leen photo, benn photo bi may wax, mu ngi sol t-shirt ci wa compte Wally Balde, mu ngi sol t-shirt bu rose noir. Dugg leen ngeen gis photo bi, signe bi mu des. Loolu 2000 lii la, 2024 la ko def, 2024, sixième mois, 18e jour 2024 boobu, sixième mois bi, 16e jour, il était avec snapper bi. Léegi ah yeneen ak yeneen, man moom sama propre liggéey laay def, man sama propre liggéey. Waaye li ma leen di wax moom, léegi am na benn jour boo xam ne dama leen koy waxaat, mooy le 24 6, xam ngeen 6 16e jour bi mu ngi snapper bi, 18e jour bi si la defee pistolet bi, 24e jour bi xaw ma nag Wally luñ ko neexal, xaw ma ku ko neexal, xaw ma ku ko jox xaalis, mais Wally mu ngi si benn hôtel la, xaw ma kër, moom ak ay xaritam ñuy yee vive. Déglu leen ma de, ñuy yee vive. Si biir yee vive boobu, même date bi, Wally photo wu na si ñaari yoon. Benn bi mu ngi toog si booru piscine ak ñaari xale yu jigéen, t-shirt bi mu sol ñu ngi si bind Penta. Beneen bi, même jour, même place, même endroit, photo waat na seen ñaari xale yu góor, mais mu ngi si sol yëre bu am noir biñ ko rayee. Fecc ka kuru boobu ñuy waajal di dem seen football, loolu avant si muy ñëw si vie wu Aziz bi la. Léegi regroupement boobu moom Wally nan la amee accès ba si biir, di dugg si biir ñooñu nekk si seen biir, ñu jóge foofu dem stade. Loolu léegi dem leen ngeen topp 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 yooyu ndànk-ndànk, di ngeen gis li ma leen di wax yëpp. Boobu ba léegi maa ngi naan leen xool leen si vie wu Wally, xool leen si vie wu Wally Balde.
Béti.
Man kii nii may woo, est-ce que moom it tamit du dañ koo yónni si man?
Béti, ñii daal film américain lañ doon joué.
Dem leen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi ziyaar panel bi lu bari bari.
Maa ngi leen di bàyyi.
Maa ngi jégalu ndax Betty mun naa wax.
Dégg.
Doomu moo lam ni da soxal yow sa xay sa amida comme sa bopp da sa amida fa daga moo lay rey.
Interview bii la leen ndaw si doon wax. Xaar leen, mu ngi nii.
Wóoru si àdduna nit koy wóoru si àdduna, xanaa sa nday, sa baay, sa mbokk, sa wóorul dëkk bi wóoratu de. Waa xay léegi am na wala amatul? Waaw, nga xay tubaab, nga xay américain, ay sénégalais, mais si yaxi ñu ñoo soxor ñaan ba nit ay Sénégal fu nit jëm laa ilaaha illallah.
Interview bi lii Aziz di wax nii, dem leen ngeen wëri ji ko. Sala lii Ouzin di wax nii, fii la Ouzin doon wax ka ne moom ak Aziz ak kenn ku bokk si ñuy nulit ñoo bokkoon taxi jour boobu.
Waaw, Betty, déglu naa ko, Betty, déglu naa ko. Betty, déglu naa ko.
Loolu foog nga jëli ji ko waat. Dañ koo dagg lii nii, partie bi dañ ko dagg si interview boobu noonu.
Dañ koo dagg parce que dafa ne moom ak ki rey Aziz, nee na ñoo bokkoon benn taxi. Nee na ba mu ko naan: "Ouzin, bëgg naa xam fi nga dëkk de." Nee na moom dafa
Mu ne ko looy bëggee xam fa ma dëkk.
Waaw kay, waaw kay, déglu naa ko bi.
Interview boobu il faut ngeen jëli ji ko waat. Ouzin Keita moom, ils étaient les ñëw na si scène de crime bi, bu leen fàtte. Si ngeen dëj ba mu ngay bëgg a wax ñu taf gémmiñam, bu leen fàtte. Moom ah mamaana majji majji ñoo nekkoon, bu leen fàtte.
Mama naa majji majji ku ne mu ne ko noppil. Même tout léegi nii interview bu ma tegoon, Pambay doon wax ci live am, nee na mama ma majji majji moo ne ko mbaaya noppil, bàyyil wax bi. Nee na si commencement bi sax mama ma majji majji da ko doon noppiloo.
Betty, démba boo waxee maa ngi jégalu nag laa gëree maa laa ziyaar lu bare bare bare, di ziyaar team ambassadeur yépp ñu fi nekk, di wax ne naka ngeen def, naka si bëccëg bi.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Delloo ziar.
Ah Betty, dëgga dëgga yow su yàggee dinaa la ne dëgga dëgga yow nañu bàyyi xel lu bare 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 si looy wax. Man nag musuma dugga si waali mu ndaw mi, xaw ma naka la tudd, Balde, xaw ma Waali Balde. Démba boo waxee di wax ay nataalam yeeg ayum dugal, dama dugga si biir yu bari yëpp, gis naa ko. Soo leen bàyyi xel tamit moom tamit nu moo xoolee.
Te affaire bi dafa mel ni le 16 boobu waali ki mu àndal, loolu moo waral moom mu dem xaw ma fu mu nekk ay xaritam nii di yee vive nii, parce que lii nii dañoo dem di noosi lii.
Dañoo dem dañoo seet naa, gis naa ko, dañoo dem di noos ak fu mu toog ak xale yu jigéen yooyu noonu.
Léegi moom voilà, moom ci même photo bi kii du saint suñu pistolet la taxaw def ko te day julli de.
Waaw, ba pare dee koy bàyyi xel, am na yenn yoo xam ne dafa xool kii ni Assis ba pare mel ni kuy màttu gémmiñam, mel ni ku mel ni ba pare mel ni ku ko xool xool goo xam ne mel ni di nga fi jógee. Ah, yal na ma Yàlla jégal daal, waaye daal man nu mu ko xoolee ba pare di teg ay musique yoo xam ne mel ni su ko gisatut. Bàyyi leen xel musique tamit yu moo teg. Ah, man de dégg dégg Betty ji nga depuis démb bi léegi.
Xam nga lan moo tax ma wax leen ko? Vidéo bi may seetaan nii, bi vidéo bi may seetaan nii mooy regroupement biir salle boobu, mooy bañ fa jógee ñu dem fecc ja. Xam ngeen ban mois la? Mars, avril, cinquième mois, 16e jour, 2024.
Waaw, moom dafa mel ni yëpp daal moo ma Assis mi.
C'est vrai, c'est vrai, te ñu ngi ñoom ñu
Cinquième mois. 16e jour.
Moom yàggut a Assis, dafa mel ni yàggut a Assis de.
2024.
2024, te ñoom ñu ngi dee huit kii huitième mois.
Mai la woon, mai. Après juin,
Waaye yàgg moom laa waay yàggut si
Mois de mai.
juillet, août Ñoom ñu dee.
benn at bi rek la.
Mai la woon, juin, juillet, août, ñoom ñu dee, mooy 3 mois yi mu def si waa Aziz.
Moom 3 mois la def.
Betty, après 5 mois ñoom ñu dee. 5 mois rek la, cinquième mois lañu dee.
Non, non, vidéo bi may wax man.
5 mois.
Non, yow
Du 5 mois la guerrière, cinquième mois bi mooy mars, mooy troisième, mai mooy quatrième, avril mooy cinquième mois.
Waaw, yow vidéo bi ngay wax du avril la.
Vidéo bi mu nekkee ak ñoom.
Yow vidéo bi ngay wax avril la.
Waa avril la, le 6 avril 2024.
Waa léegi avril, juin, juillet, août, 3 mois la ñu dee.
Ci la gaañu. Mooy 3 mois yi mu nekkee moom.
Ñu gaañu.
Léegi lan moo ko andi, lan moo ko jëlee fële taf taf andi ko fii, loolu xew? Te da ngeen di xool salle de regroupement football yii nii moom xale la fa si seen biir, nañ waxante dëgg.
Fekk ñoom xale sax moo man xool naa vidéo bi, tugg naa compte bi.
Tapote leen live bi, tapote leen.
Léegi boobu noonu.
Laa gëri xaar ma wàcce tapote man daal man daal lu ma wax daal mooy bétti dëgg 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 jox naa la sama fukki loxo fu mu nekk nii.
datu yee vive bi xaar leen ma wax leen datu vive bi.
Man daal dama démb daal am na bu ma wooxee nataal vidéo bi nii waale lifin dama ko xool.
Non. Pourtant xoolal mama Betty yàgg na ko wax de, waaye xam nga man comme Wally dafa dee dama ñaaw, mais Betty yàgg na wax nañ xool ci vie Wally Balde, mais man dama ne Betty bàyyil foofu da Betty xuloo na ceeg man ba sonn.
Léegi le 24. Le 24 sixième mois boobu, le 24 sixième mois, yéen a ngi may dégg.
Yow Betty doomi nijaay doomi bàjjen.
Waly mu ngi ci benn hôtel moom ak xale jigéen.
Sixième mois.
Lii hôtel la may ñuru bu am piscine lii moom.
Waaw.
Soit
Waaw, ñaari xale jigéen, ñaari xale jigéen yi.
waa ñaari xale jigéen. Léegi même photo boobu Léegi bu photo boobu mu taxaw ak xale jigéen ñi, dangay xool bi topp si moom mu taxaw ak xale yu góor yi.
Xool naa ko.
Deux différents t-shirts la si sol, mais même date la, même endroit, même place.
Ba pare boo duggee yaa ngi gis am na feneen fu ma dugg, gis naa ne magam ku ko dimbale woon mu jàng métier mun laa wan ne Waly tuddul Waly, santut lifin santam bu wone nii sant tur bee sant bi yëpp daf ko wicci carrément.
Léegi Waly bu demee fii nii, ñoom bu ñu demee weekend nii ah ay xaritam, Waly laal na xaalis si diggante le 16 bii, diggante le 16 bii, le 18 ba mu demee football yi, le 24 moo ko waral mu ànd ak xaritam yi ñu dem di enjoy.
Boo ko gisee sax soloom di nga xam ne at jàng ñaw rek, ndax loolu yëpp mun na si xale buy door di jàng ñaw yëpp, ndax lii rek mun na ko see jox jël teglante ay ceeni ora yu kenn xamut. Ah, doy na waar, doy na waar, doy na waar, doy na waar waaye.
Te nee naa leen marque bi Waly sol nii, Aziz bi Waly sol nii, marque bi Shed Tears la tudd, maanaam jooyal.
Dafa seer.
Marque bu lii marque Shed Tears la tudd.
Waaye penal bi yan nañu Yàlla jàppale rek si barke yonent, si barke Neema.
Snap bi may teg nii, boo leen déggee musique bi, boo leen gisee benn photo waa ji sol lu bleu si biir page Waly Balde boobu, bës leen photo bi ngeen wax ma ko kan la Waly àndal noonu Marte.
Mu wàcce ba pare jiitu Waly si kaw, jiitu Waly kooku noonu nga wax.
Defar musique bi, defar musique bi kii après man ma wàcc dem xool.
Xaaral ma wàcce toppati Yàlla.
Léegi xarit bi mu àndal nii kii topp si moom muy Snapper bi muy dox ko leen Waly topp si kooku mën naa nekk xaritu Waly bi ñëw ne leen Waly liggéey sena lundi Waly tàngam, parce que il était dans le deal tout.
Doy na waar.
Man dama sama xelu bopp laa yor, man di investiguer sama investigation bopp, mais damaa dugg si page bi, ma suivre vidéo yi, ma gis yëpp niñ ko dugalee.
Am yi nuyu naa leen.
Man daal depuis bu ma ko seetaanee démb ba léegi mënumaa nelaw benn waxtu sax laa la wax, dam ko nelaw benn waxtu rek laa nelaw démb si guddi ba léegi benn waxtu ba am na ma mënuma comprendre, sama bopp yëpp a jaxasoo na, addina bi daal doy
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ziaraat la guerrière team ambassadeur Betty Bo Racky, yéen yëpp maa ngi leen nuyu.
na waar.
Man nag damay ñëwaat revenir aat tuuti si ambassadeur. Ragal bi moom damaa gën a ragal parce que man mi ngay gis dama texet ne ñëwaat texet laa doon def ba nga xam ne est-ce que xam nga ne lu tax may dugg bëccëg ba sama doom ji day jàngi, waaye soo ma gisee may dugg, maman bàyyi lii, ma ne ko yow man magum jëma laa, xam naa li may def moom moo tax ñemew ma su nekkee si kër gi sax ma dugg si wala ñoom ñu dégg ma. Pour te dire rek affaire bi ni mu doyee waar ak ni fii nekkee mbedd, xam naa loolu la may dawal ndax lii mbedd la, kenn xamul kenn. Man biti dama koy wax toujours, dama ko bëgg parce que dëggoom moom laa ko bëggee. Salaam waxam macha Allah, dama ko bëgg. Wax naa ko décortiquer, waxoon naa sànq daal li ma xalaat. Ambassadeur même chose, il est naïf, day gaaw a.